Texe naa, fustu gañe naa, fustu am naa lu kenn amul. Bi ma lam yahwihil axyaaru, ca loo xam ne gaa yi soppuñ ko woon ndax xamuñ ko ba koy bëgg. Sëñ Tuubaa amul morom.
Déedéet.
Amul morom jooju gaa yi dañ cey bind ay bayit de.
Dëgg la.
Amul morom yi Sëñ Tuubaa ji, gaa yi dañ cey bind ay bayit, wàlli yu mag bind na ci. Sërif la ki may bëgg a wax, ki bind bayit yi sërif la, wàlli yu la, alim la, xaafis la, doomi Sëriñ Tuubaa la, Alaaji Fallilu Mbàkke moo bind bayit wi may bëgg a wax. Alhaaji mi xutbu samaan la, maam la, xawsu la, suufi yu la, doomi daam la. Alhaaji mi ku wattuwul mu gaañ la, moytul meram dogitu baat ak weñ la. Pëlyaani yomba mojji baaba mojji walaahi bilngel bi tata doo sàcc. Xalifa day aw ca siraatal mustaqim, bàyyi araam bàyyi ci bil jàpp ni xiim. Xalifa day jëba goroomi doole, xaqi xawtoog sariatom lay boole. Xalifa nday ja day boo mbusoobe, ñoom ay sërif lañ faw xanañ daroobe. Xalifa day dem ba siyaara Makka, siyaara Taybata te sant Mbakke. Xalifa day am mbooti inni jaayiru dem ba Safa ak Marwata tudd Fadilu. Wàllu ndeyam mooy wàllu ñaari maamam, ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Sëñ Maodo Touré ne.
Sëñ Maodo Touré.
Jàkkaaroog dem Touba siyaar sëñ Fallou ba ñëw toog ne ataytu ila Touba fa alfaytu sayidan yudaahi rasulallahi bayna sahabati tafarrastu nuuran min malaamihi wajhihi wa yarnuuni an sillahi fi kulli saati silalatu sayq alqaadimi almursidi alwara li aqwami nahjin musilin li saadati xalifatu sayq alqaadiri alfadimin tamaa li abahi qurri qariqa siyadati wa qad warisa sirra rabani an abihi qaadimi qari alxaqaqa alwirasati. Sëñ Maodo Touré nee na maa ñëw Touba fekk fa waajoo xamante nii ba ma ko gisee dafa mel ni rasulullahi mu toog ca digg Madinatu Munawwara, saxaaba yi war ko, muy El Hadj Fallu Mbàkke.
Wax na dëgg.
Nee na tafarrastu nuuran min malaamihi wajhihi, leeru xar kanam nga moom na muy jollee di dem ak dikk, kenn xamul fa muy bàyyi ko. Ma ni ko wax nga dëgg, ndax dafay leer gu bàyyi ko ci ak leer, min nuurihi kullu nuurin saatiun bi sana nuuru nujoom wa nuuri samsi wal qamari. Waaye foo ko fekk ma nga jàkkaarloog anasu ci anasu Yàlla ga moom Alaaji Fallilu Mbàkke. Fam ko daaneele dani asiru rabani bi nga xam ne Yàlla daa jéggi yonente yi jox ko Sëñ Tuubaa, ñu jàppoon ne Sëñ Tuubaa du ko jox kenn ndax lu ab yonente amut. Nee na mu jëlaat ko dëxañ ko ci Alaaji Fallilu Mbàkke, daane waqad warisas sirra rabani an abihi xaadimi xayril xalq xaqal wirasati.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Fallu moo bind bayit wi may bëgg a wax. Daane waaw, buñ tuddee Sëñ Tuubaa wutal ko morom bu mu leen naqari waay, ndax Yàllaa ngi nii fu ñu ko tuddee ni Yàlla moom ponkal mu toll ni Yàlla ñu di ko romb naa Yàlla waa daa tey teg waaye li feeg Yàlla feeñut moroomum Sëñ Tuubaa du feeñ. Ba bi may ñëw ci télé bi nag gisaguma fu Yàlla feeñe man. Kon ba bi may ñëw ci télé bi ba fii ma toog di wax ak yéen, Sëñ Tuubaa amul morom.
Dëgg la, dëgg la.
Man gisaguma fu Yàlla feeñe man. Sëñ Fall ne yaaraa iman misla sayxi, yow miy jóg di wër ku mel ni sama sëriñ, ñu ne ko kuy sa sëriñ, mu ne Sëñ Tuubaa, mu ne mahlan farasataraahu, defal ndànk, sa bët du tege ci ku mel ni Sëñ Tuubaa, ndax bala ngaa teg sa bët, balaa tege ci dara day fekk Yàlla bind ko, te Yàlla bindul ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wasallam yaakaar jàmm.